Lay mujj rek foo ci tollu na rafet Alima.
Na rafet, dëgg la, dëgg la papa.
Waaw, xoolal Alaaji Njuga Kebe mu baax mi.
Waaw.
Loolu la doon def.
Doon sallallahu.
Te buy siyaar sëñ Mbàkke Madina wala Seex Abdulaat doomi sëñ Bamba yi, boo ko indi lépp sees mu dóor la ni xaalis moo bon.
Dëgg la.
Ba ngeen di fexe may toog ak doomi sëñ Tuuba.
Ah.
Waaw, Njuga Kebe nag, Njuga Kebe nag mooy murid sadiq.
Njuga am taalibe.
Waaye dégg nga
Moo tax maa ngi siyaar doomam ji sëriñ Xaadim.
Dégg nga loolu.
Sëñ Xaadim Kebe.
Mooy bàyyi Basiiru Kebe, directeur bi nu wàccee démb.
Dëgg la.
Xam nga ni kooku am na teraanga de.
Yàgg na, Njugaay Njugaay maama.
Basiiru Kebe. ba bàyyam yore njugaay maamam. Xam nga ku mu yëga maamam sëñ ba pare nag, xam nga ku ko jur Xaadim, xam nga ku jur Xaadim mooy Buso, mooy Buso Abbas.
Moomi Busa jur Xaadim.
Xam nga ku jur moomi Seexu, xam nga ku jur Seexu sëriñ Buso.
Sëriñ Buso bi.
Mi bokk ak soxna Soxna Jaara ndey ak baay, kookoy Basiiru Kebe.
Càmmiñal Maam Jaara. Dëgg la.
Daal maa toog ma Alima ma Xaadim borom nit ñi ma waroon
Xaadim. ma waroon seen si bari si bur sëñ Mbàkke Waaw, ko deret sëñ Bambaay daw ci moom.
mujjee. Dëgg la de.
Basiiru Kebe.
Soxna ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy ndokkeel di ko siyaar. Njugo noonu la meloon. Alaaji Jiili Mbay nag.
Borom sallallahu alayhi wa sallam.
Da benn waaye dafa ñëw fekk mu taxaw ci buntu kër gi, mun ko sama jabar dafa am doom. Teew ma lu ma ko ngénte, ma bëggoon nga gisal ma Jiili. Mun ko taxawal ma dem gisal la Jiili.
Ah.
Daan ni waññi dugg ci biir, wëlbati ko génne 30,000 ca booba jamono. Sayar maram daal saa xewar fa ma mi tëgg dënd yi taal jàngu yi.
Bàyyi maam Seex.
Ni ko Alaaji Jiilee la ko jox. Waa ji ni si roset 2000, ne ko maa la ko may. Yow mi may gisal Jiili, neel Jiili maa ngi ko set di ko gërëm. Mun ko jëlal rek, xam nga man mi fi Jiili loo ko ma daañu bu kenn wax ni man a ba waaj a teg.
Ay bu doon man.
Ñëpp taxaw.
Ba ma bonde ba melas.
Mais xoolal, xoolal googu baax.
Xoolal boobu humilité.
Waaw, ba démb, barki démb damaa dajeeg sama benn xarit Baye Bada, mi ngi taxaw di wax ak man ni ma wool ma ñiy jaay fruit ci per gujaa bi, ñi xale yi rang foofu.
Waaw, booru Atepa.
Ku ne mu jox la 2000.
Ah.
Waa ji ni ma day jënd, ma ne ko jëndul, dem leen te jaayi feneen, kii Yàllaa ko yónni ci yéen. Jëndul, Yàllaa ko yónni.
Papa, xanaa kooku ne woo ko damay jaay fruit.
Yàllaa ko yónni.
Papa.
Moom kañ la fay ne, kañ la fay ne, kañ la fay ne?
Man damay jaay fruit.
Xam nga nag yooyu day def buy am maa ngi moom rek fay ne.
Njaay mii ci bopp koñ bi.
Waaw.
Koor day jot, Alima mi seede la ci man.
Dëgg la.
Mu yónni ma camion.
Dëgg la.
Ceeb ak diwlin.
Ceeb, wallaay dëgg la.
Ne ma oustaz, ma ne ko labbayka, mu ne ma am ceeb ak diwlin bi, koo xalaat koo xam ni war nga ko mën a jox, jox ko ko.
Soxla na ko.
Ak Cheikh Cissé mii nu dendal.
Dëgg la, Cissé.
Cheikh Cissé doomu Dagana bii.
Waaw.
Cheikh Cissé mii.
Dëgg la.
Noonu lay def.
Mais ndeysaan, bu may joxe ceeb beeg diwlin ji, mbégte bi may am, ma joxe ko ba mu jeex, parce que joxuma sama bopp, damay jox ñi nga xam ni feeñuñu télé, comme caméraman yi, ñiy dawal oto ci kër gi, gardien yi ci biir, parce que papa, ñooñu yow li nga mën a am boo génnee, ñoom ñi toog amuñu ko.
Wallaay dëgg la.
Ma joxe ko ba mu jeex tàkk. Ndeysaan, xam naa gardien bi dafa ne ko oustaz joxe na ko de, amul. Ma xëy ci deuxième jour bi, ma ñëwaat, ma jékki ba caare gis ay saaku ceeb ak diwlin. Ma ne ko lii pour lan? Mu ne ma lii yow laa ko fi bàyyil. Yàlla seede na ko ak yonent bi, sama koor gi benn ceeb jamono jooju duggul sama kër.
Macha
Dama kaa jël séddale ko, ndax damay wax ni ñi nga xam ni feeñu ñu télé alima, te magoo leen, ëppoo leen, te ku lay seet ñu ni taxawal xaar, koo ci ni dimbali ma nga wàcce ma fi, mu wàccali fi, ñooñu laa njëkk a geesu.
Dëgg la.
Waaye nag papa itam daf na war di geesu alima.
Ah moo tax ma ne ko papa. Ah moo tax.
Ah, li ma man maa ngi def lu ma mën nag.
Sama papa sëñ Daouda Seck.
Moom kay nag mbay fu naan na moom kay nag nan waxante te Yàlla tax, bu fexe bu nu weeroonte, bu nit ñi xamal kat.
Mais papa, weer ko, papa, weer ko rek.
Déedéet, déedéet.
Parce que loolu waru ko.
Déedéet, déedéet.
Non, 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 papa, ànd naa yow fu ne.
Oustaz.
Te yow mosoo ànd ak ñun fenn.
Noppil ma noppi.
Ah.
Ñu noppi.
Keroog ba ma ko yóbbu ci ñëboo.
Eh, sama baay.
gis ko Kii mooy borom mbaxana mee.
Sama baay waay.
Mu ne waaw, mu ne ko toogal.
Sama baay.
Mu toog. Keroog gisee naa sëñ dañoo génn, mu ne ma ndokk bi ma jëlee werd ba noppi, parce que sëñ boo nag sëñ Fallou ko jur.
Wallaay dëgg la.
Xaadim borom.
Papa, damay dem màkk, ndeysaan, ma toog nii ci avion bi, jékk ba caag am ku ma laal nii, ma ges ku jigéen, mu ne ma na nga def? Ma ne ko maa ngi fi, xam nga ma? Ma ne ko déedéet, xaw ma la de. Mu daal di jël téléphone am jox ma, ma daal ni allo, mu nekk sëñ Mansour Sy Jamil.
Ndeysaan.
Ma ne ko ah si, maa ngi lay ziar si, na nga def, yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma Mouhamed, xam nga kooku? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma teraanga bu nekk defal na ma ko ci àdduna, kooku mooy soxna Moumi Kebe.
La ilaha illallah.
Moomi Sëriñ Saliou.
Moumi, xoolal ci biir avion bi.
Moom mi Alaaji
Moomi Juga Kebe.
Waaye sëñ Mansour a baax, sëñ Mansour ma
lu baayam doon def ci Touba ci teraanga. Moom i Kebe koy def.
Papa, xoolal.
Xam nga Bu màggal jotee lu mat 500 paan, paan bu ne, paani kaw suy bu ne duy yàpp ak saako ceeb mu di mu.
Boole ko teg. Ak diwlin.
Ak diwlin.
Alima Dama ni teg am ko ma woon ni ma wuyul bi ñu wàccee escale Turquie.
Ak diwlin.
Mu ne ma kaay, man maa la invité ndax sëñ Mansour Sy Jamil nee na ma sa baay la.
Mooy mbokk.
Waaye bi ñu yegsee Màkka rek, sëñ Mansour dafa maa woo ci saa si Médine ne ma dama nga wëri soxna moom mi fu mu nekk, nga defalal ma ko ziyaaram yépp. Bu ngeen eggee Màkka, dama nga xoolal ma hôtel bu mu nekk, nga dem defal ma ko tawaafam yi, ndax am na teraanga yu ma ji yoo xam ne mënul ñàkk moos bés.
Te ñoom ñaar Dañu bokk Malick Fawad.
mu dajeeg sama njaboot. Ñoom ñaar la.
Bokk Malick Fawad.
Na nga xam ne nag sëñ Mansour bañu la.
Déedéet, déedéet.
Ba bañu la de.
Eh, sama baay la de.
Ba nga tawaafee ba noppi, walaay waxoonu la nga tawaafee. Walaay, walaay, walaay bañu la.
Bilaay waxuñu ko.
Walaay yaa baaxul sëriñ.
Waaw, mais
Moom i Kebe nga tawaafal ko ca Makka. Moom i Njuga Kebe.
Waaw.
Laa ilaaha illallah. Mbote fay faawaat faawaat wele.
Mais li garaaw loolu de, Alima, ñoo bokkaat avion bi ñu ñibbis. Dama ñëw ba est, dama ñëwaat ba Turquie rek, juste sëñ Mansour di ma woo, fekk ma waroon wàcc aéroport jubali Waalo. Man ko man ak soxna moom yi ñoo nekkaat ni ma ne amoo yéen a bokk tourné ñibbisi. Waaye bi may ñibbisi itam jëm Waalo, yoon Waalo bi, Alima, mettiwul.
Ah, Fatoumata
Waaw, ci ni nga ko mën a déggee daal.
Mais nag sama papa wan leen a nu mu tuddee, taalibe sëñ Saliou, sëñ Daouda Seck.
Sëñ Daouda Seck.
Moom xam na ko, moom mii xam
Ah, sama papa.
Ah.
Moom xam na ko di.
Sama papa sëñ Daouda Seck.
Daouda day Daouda la. Daouda day ab tab la. Xam nga ni non, sëñ Saliou da nga baaxi taalibe.
Comme que man
Dëgg la.
Xoolal Cheikh Amara.
Comme que man gisaguma kenn.
Xoolal ki joxe, xam nga lu Cheikh joxe barki démb?
Ah.
500 millions. Ba pare woowaat ma bëkk démb, ma toog mun ma danaa dellu ak jabaram ju baax ji, Adama Sylla.
Adama Sylla.
Adama Sylla gor si.
Wallaay, wallaay.
Jàmbaar ji.
Moo tax jigéen ju baax dafa baax.
Daw Daouda Seck nag léppam sëñ Saliou.
Sëñ Daouda Seck, sëñ Saliou rek la.
Ah, ma fi ne ma ngay liggéeyaat barab ba.
Moom sëñ Saliou rek. Moom.
Ndoxo boo gisoo, xool Samuel Sarr ni mel sëñ
Samuel Ahmed Sarr. Wallaay, dëgg la.
Xool sëñ Saliou Thioune.
Sëriñ Saliou ndigal Thioune.
Sëñ Saliou ndigal.
Wallaay.
Fi mu ne mi ngi waaj.
Wallaay.
Waaye ma di leen wax ni nag màggalu sëriñ Soy bu altine la.
Altine la màggalu Serigne Soy bu.
Moo ragal Yàlla, weeru koor la gane jamono, weeru koor la ko génn.
Bàyyu Serigne Cheikh Say Mbacké.
Xaadim bu Mamar Sali Chine.
Dëgg la.
Bala si bur sëñ Mbacké maa.
Wallaay, dëgg la.
Ar ku ko mas a gis rek jàkkaarloo nga ak sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la.
Njabootu sëñ Bamba gépp, seen doom yi moo leen yar. Man nag samay sëriñ, li tax sëñ Sëñ bu ma tuddee ko doom bu jigéen bi ma mujj am, ñaar tax.
Lu tax?
Waaw.
Ni mu def waa kër sëñ Abdou Khadir yëpp, lu ne ci ñoom ci xam-xam ak alxuraan, sëñ Sëñ yi bokk ci.
Sëñ Son yi bokk ci.
Ndeysaan.
Moo jullee sama yaay.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Moo tax ba sama doom bu jigéen bi fi mu ne moom altine lay màggal ca Touba, day màggal.
Day màggal ni
Binta Sooy bu ah, day màggal, day màggal.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Binta Sooy bu day màggal.
Wallaay, dëgg la. Koo xamul noo koy def nag, mbay nam la defa tax.
Dëgg la.
Moo tax géwélu Cheikhul Khadim bi nga xamee ni amul sens interdit fenn. Dégg nga léegi fa Serigne Pape Malick si jaar ak moom ba mu rombee peex, Serigne Babacar Sy Mansour bi mu ñëwee fii ci Sacré Cœur, dafa jubali sa kër.
Dëgg la.
Loolu nag mbay, tubaarkàlla, sunu borom moo la ko defal.
Xam nga li waral loolu, Alima, moo ñuy seen làmmeñ, mag ñi dañ leen a tarbiya ba mënuñoo wax lu ñaaw.
Déedéet.
Wax naa bis ni am na koo xam ne boo nee ko saagaal aka koo yomb, ndax dañ ko ci yar. Mais am na koo xam ne boo nee ko saagaal du xam ban façon saaga lay saaga. Alima, koo gis ci àdduna ni ñu ko yare noonu lay doxalee.
Noonu lay doxee.
Nit du maye lu mu amul. Ñii mag ñi dañoo jiitu ci ñoom. Defal leen tarbiya. Amatul géwal géwal li des ci dund, Yàlla mën naa maye du jeex, mais ñii dañu ànd ak ay nitu leer.
Non, ku mel ni kii ak Alaaji Mansour Mbaye, Yàlla na nu gudd fan Dëgg la.
Ñu soppi leen. Def leen ni nu mel. Ñu doylu. Dafa am bés boobu maa ngi ànd ak sëñ Ahmada, boobu maa ngi doo koy ñëw seen TV. Pape Mbaye Pex sax nekk gu ñu nekk yooyu. Ñu toog ci benn, bu dee yaa ngi koy fàttaliku, benn clinique, kenn waxul, ñëpp toog noppi, parce que wax naa tudd tubaab la. Pape Mbaye Pex ni ñoo ko jóg taxaw ni leen ñaara fi am, mooy yéen ñi maye woon seen doom, yéenay ibbi waxtaan wi ngërëm, ndax ki leen ki ñu leen may, ki ngeen may seen doom jar na ko jaru ko. Bu ngeen paree ñoom ñi jël kàddu, bu ko defee ñu jógee fi, ndax toogaay bi kenn ku ne di xool sa morom warul. Loolu boo dee xalaat ni wërsëgu nit rek nga war a dundee, dootoo ko wax dëgg.
Déedéet, déedéet, bilaay dëgg la.
Man daal li Oustaz li ma mën a wax, bu mën a wax mooy xam naa ñooñu ngeen xam, xanaa xale du leen xam. Ginnaaw nag man maa ngi xaw ma ci kenn ku ngeen fi laaj ma génne leen ko bu yàggee xëy na papa. xanaa man ñooñu xale mënu
Non, xale nga.
Ana Magui Chanel?
Non, xale nga.
Man Magui Chanel, présenté ma ko.
Magui Chanel kay magee ngi nii, Magui kii way Magui.
Xale bu baax.
Ma jigéen yaay catégorie.
Waaw, du ngeen ma ko présenté?
Xale Macky Chanel.
Magui Chanel.
Xale bu dimbali baayam.
Dafa am jom.
Xale bu am jom, néewul Macky Chanel, néewul kenn damay jigéen.
Magi mu ajaarama daat.
Góor baax na, jigéen baax na, am na jom, nangu naa liggéey, xam na boppam.
Am na valeur.
Te it nag ba gis naa ci moom fulla.
Yaayu catégorie ma
Waaw, Cheikh Abdoulaye daf ni nit koo gis téeméeri mbubb nga.
Dëgg la.
Ne mbubbum fullaay ne ci kaw, boo fexee ba mu dañ fa neex waay jaar.
Dëgg la.
Naa dëgg.
Dëgg la.
Moo tax fulla ma Macky Sall daf ko am.
Lu ko waay jënde jar na ko moom fu la te magi am na ko.
Waaw, voilà.
Maa ngi nii waxal la ci sa géer lu baax.
Oustaz, 5 minutes moo ñu dese.
Ah, wante man xam naa xale
Maa ngi ñaan.
5 minutes papa. Ñu joxe nag dig daje suba ci grand plateau.
Suba nag.
Incha Allah plateau, grand plateau bu ne yàgg naa am, waaye bu weeru koor gi dana exceptionnel. Magee ngi ma jigéen, tubaarkàlla, yaayu kate wali mata ñu ngi koy nuyu bu baax. Mi ngoog grand plateau papa, ren moom incha Allah du premier au 30 moom dañ moom comme yaa ngi liggéey moom.
Li gars yi naan du yomb.
Waaw.
Tey dafa am secret yu ma dencoon.
Waaw.
Ah.
Ci këri diine yi.
Waaw.
War nañ leen a génne. Dafa am kilifa yoo xam ne yi dañoo nam seen kanam yi.
Dëgg la.
Réew mi di leen ko wan. Xool barki dem bi nga génne Alaaji Abdu.
Dëgg la.
Génne Cheikh Abdoulaye Laat.
Woowee nañ ma fu ne téléphone.
Am gis nga nag ñooñu ren dañoo dama ba buñ demee ba ci digg bi, ñu sëxal kenn.
Dëgg la.
Mu ni tëll génn. Bu nee tëll génn ñu jàkkaarloog moom. Ñu ni kii diwa.
Dëgg la.
Moo tax ren am na yu bees yu nar a indi.
Suba à partir de 22h incha Allah.
Waaw.
Ah, incha Allah plateau.
Suba lu ngeen am?
Suba Moustapha Sow la ñuy ibbee suba grand plateau. Bu ñu waxtaanee comme ni ñu daan def ba pare, bu ñu paree daal di jox Moustapha Sow at mu jot papa ni ñuy ibbee, daal di njëlbeen gi ñu nandal nit ñi ci yonent bi comme ni ñu ko daan defee, waxtaanee yonent bi bu ñëpp kontaan.
Mais ñu bàyyi Ndeye Fatou Niang xel.
Waaw, incha Allah.
Ablaye Niang.
Waaw, loolu kay kenn waxatu ko.
Moom li muy wax sëñ Mbàkke Soxna Lo moom rek ko mën.
Moom rek ko mën.
Waaw.
Moom buggaan da koo sopp.
Waaw.
La mu wax soxna Jaara kenn dootu ko ko.
Déedéet, ak itam Xaadim Kebe.
Ah, ñooñu papa déggoo li ma la wax.
Waaw, Cheikh Diom Mbaye.
Mais ñooñu.
Cheikh Diom Mbaye nag mooy sëñ ba, mooy jànkat sëñ Bassirou Fall Ndiaye.
Loolu farata la ci grand plateau.
Yaa Seyda ngi leen di nuyu, umul mu'minina Seyda, Seyda, waaw Seyda, xam nga ni Seyda Seyda, Seyda.
jigéen ju mën góor. Ba ma demee Bargny, ba ma demee Sibi Xutaan.
Ndeysaan.
Xale ya lakk alxuraan jooy, sama turandoo jóg.
Ndeysaan.
Ki ma maar tudde tëre alxuraan. Ma jooy ni ko noppil, xaaral lu ma yor ma maag sa baay yaanu raw. Xale ba
te daara Seyda ja la ne.
Xale ba tiim ma rek maag baayam.
Nga ne ko noppi.
Di def tar tar.
Maag sa baay.
Man ko noppil, maag sa baay yaanu raw. Lii leen bëggoon.
Te Seyda ko jàngal.
Sëy naa ko jàngal.
Seyda Hafsa ko jàngal.
Waaw, te it nag Njaasaan kër maamam.
Wallaay, macha Allah. Waaw.
Ndeysaan.
Lislaam fa la jëkk.
Jigéen ju am valeur la Seyda Hafsa.
Waaw.
Jigéen
Sëñ Bamba.
Ma de koor gi moom dama koy koor patu rek fu mu tegee saagam. Alima, ni ma xamee Seyda, Yàlla bindul nit ku ko xam. Seyda bu amee xaalis xam naa ko. Bu banquee xam naa ko. Bu journée bi neexee xam naa ko.
Waaye nag am na mag ju tabe.
Ii.
Cheikh Fall.
Cheikh Fall.
Kookoy waajo.
Kooku laa dajal Kooku laa dajal maak.
Kooko doon sëriñ yi ci Njaasaan yëpp. Waaw, daa ko waajangoo. Cheikh ay waajo.
Bi mu ne fekk ma ci kaw.
Yàlla bëri na sutura.
Ba ma fi yaa Seyda amité ci rakam jooju sax ma yëg gisee Cheikh ca kaw. Yaa Seyda jékki-jékki rek gisatuma. Mu naa ne peex Cheikh ni ko peex defe naa ni ñu bind. Moo ma tontoo yow da nga maa tagul, man ko moo Fall lu ma lay sonale.
Waaw, gis naa Cheikh.
Gis naa Cheikh.
Waaw.
Alima mu ngi noonu.
Jërëjëf Mbaye. Yal na Yàlla fayal Oustaz, yow itam.
ñoo ngi ñaan di leen ko waxaat koor gi lu ngeen mën.
Grand plateau yi, waaw.
Non Alima, grand plateau ren ci lay gën a neex.
Incha Allah.